Ñi ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal, yéen ñiy safoo suivre chaîne bi di VV TV. Ñu leen di dalalaat ci seen nouvelle vidéo jàngatu bés bi.
Su ko defee kon maa ngi woo mboolem sénégalais yi ñu ñëw foofu, incha Allah.
Mbokk yi, woote boobu nag, bu ngeen ko déggee, mooy doon samedi bi le 7 novembre 2020. Li ko tax a jóg nag, ñun ñëpp xam nañ ko, muy kàddu yi ñaaw yi nga xamante ni jaamu seytaane bii di Macron yëkkati na ko. Nga xam ne objectif am yëpp mooy l'islam fay, l'islam daanu, mu jëmale ko ki nga xamante ni mooy suñu prophète di Muhammad sallallahu. Yàlla dafa yónni ay yonent. Ci biir yonent yooyu mu yónni, mu tànn ci juróom. Ci juróom ñooñu, mu ne kenn moo ci gën, muy Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla yónni ko ci mbooleem jaam ñëpp. Ni mu ko yónnee ci ñun, noonu la ko yónnee ci Macron ak ñeneen ñu mel ni moom, ay jaamu seytaane lañ. Ñàkk jom mënta weesu ngay jël ay ca kàddu yu ñaaw ak ay tuuma di ko xëpp ci koo xamante ni centaine de millions de topp nañ ci ginnaawam. Yow ngay jël ay kàddu yu ñaaw ak ay caricature di ko jëmale ci moom, ñoom ñu lay di défendre. Comme ni ko Afrique defee, bëri na ci pays yu bëree bëri jullit ñu ko doon naqarlu. Looloo waral ba Sénégal ay ndawam jóg, imaam yi, ustaas yi, képp koo xamante ni da ngay teewal diine ci mim réew, nga jóg di ko naqarlu, ndax kàddu yi mën fee jóg, ñu mel ni jaamu seytaane yi mel ni Macron ak ñi mu àndal mën a bàyyi seen wax ji ñuy wax. Sénégalais yi nag génn nañ. Lii day wane jamono ji nga xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana dund, saxaaba yi buñ déggee lu naqari ñu jóg, wala bépp boo xamante ni bu am nañ ko ci li ñuy wax yonent bi, ñu mën a taxaw kas ko, moo xam ci xeex yi la, ñu di ko protéger ba yonent bi du ca gaañu. Waaye ci biir woote bi dañoo jagleeloon Sénégal yëpp pour ñu ñëw ñu àndandoo xeex ko, comme que Sénégal nee nañ 90% yëpp ay musulman lañ. Waaye gis nañ ni jeunesse bi, góor ñi, jigéen ñi, mag ñi, ndaw ñi, ñëpp génn nañ pour naqarlu ko, am ñàqare ak tiitaange ci yeneen yi nga xam ne mooy bëgg a ñëw. Waaye waxoon nañ ci kenn koo xamante ni dañ ko cité woon pour mu teew ci mi mbooloo.
Allah te ki jiitu ci sénégalais yi mooy président de la République. Waaw, ab teewaayam foofu dana tekki lu bëree bare bëri, ab teewaayam foofu dana weddi lu bëree bëri aussi. Moo tax moom moo jiitu ci ñi ma bëgg ñu teew ci jataay bi.
Képp ku yaakaar Macky Sall teewal la ci boobu ndaje, nax nga sa bopp, ndax yaakaar naa yéen a ngi fàttaliku jamono yee ci ginnaaw demoon na fee ci Paris ngir lan taxawe fa taxawaayu Charlie. Ci yooyu jamono ci la njëkkoon a caricature yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ku ci nekk taxaw naan je suis Charlie Hebdo. Moo ne day bi mu dem, suñ alal ñun sénégalais yi, ñun ñi jàppe ay baadoo la, ci suñu alal ci lañ paas dem di taxaw ci taxawaay boo xamante ni ñi ko doon defal doonuñ ay jullit, ŋàññi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo leen tax a jóg. Kon ñi ko doon xaar fee ca Colobane pour mu ñëw taxaw ne ñun ñoo fi teewal Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci kaw suuf, duñu nangu kenn di ko këll-këlle. Yaakaar naa ni lii warul leen a bett. Ñun kay ak teewam moo ñu doon bett, mais ñàkk teewam mosuñoo bett, ndax yàgg nañ koo sóor. Kenn moo ñu ci jaaxal, muy Guy Marius Sagna di njiital FRAPP France Dégage. Wax na kàddu yu am solo. Mu ne moom li tax mooy tey jullit ñi la, jullit ñi lañ yàq lu mel ni xeme, jullit ñi lañ jël lu taas dëpp ko ci seenub der, suba mën naa doon ci ñoom chrétiens yi. Lii mooy wane ni Sénégal benn bopp la, kon kenn mënu koo xar ñaar. Ñenn ñi sax dem bay jël yenn ci photo bi ñuy wax illa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, respecté Muhammad, di ko posté ci seeni Facebook, Instagram, Twitter, jàpp WhatsApp ngir bokk ci xeex bi.
Am na ñoo xam ne jóge nañ fii ci réew mi, réew mi paasal leen, ñu dem bokk ci ab dox boo xam ne la ko waraloon ñëpp ko xam. Ñu ngi leen di xaar ba xam danañ ñëw ci jataay bi ñu woote ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba xam su fekkee wuy ji nañ leen def mbokkum jullit ba faw, bu leen kenn xasati.
Ñun kaawu Macron jaaxaluñu, ndax xam nañ ni du jullit, jaamu seytaane la, franc-maçon la. Li ñu jaaxal kay mooy comme que teewul ci bis bi moom Macky Sall, bis ni ki tey lan lañ ko war a mën a jàppee? Question la bu ñuy posé Sénégalais yëpp, bëgg ñu àddu ci. Kon loolu moo doonoon jàngatu tey. Gërëm di leen jaajëfal, di leen wax ba beneen yoon.